Bismillah, barke borom Tuuba. Kon suñ fukkeelu bind ak ñaar ci Tazawudu Sixaar, ñu ngi yemoon ci wa waxtul maghribi, waxtu timis, min xurubi shamsi, mu ngi tàmbalee ci sowuk jant bi. Boo gisee jant bi dugg, ilaa maghribi shafaxi, ba ci fàdduk safax, mooy xonq-xonq yooyu di ànd ak jant bi. Bu demee ba dugg ba jeex, nga xam ne nag timis maase na, foofu la muxtaarum timis yam. Almuhazzabi, ba di buñ sellal. Fa in yafut ka, bu la rawee rakka xatun, benn rakka, min haa, ci moom timis, fa xum, na nga jug, mu kabbiran, ngay aji kabar. Boo jógee da ngay wax allahu akbar. Wajhar, ta nga béral, bi sóoratin, ci aw saar, wa ummi kitaabi rabbika, ak ndeyi téere sa borom, alkarimi, bay aji tedd, al akrami, ba gën a tedd. Tafuz, kon da nga texe, ba ajri rabbika, ci yoolub sa borom, al mukarrami, kay aji terale moom Yàlla. Nee na buñ la rawee benn rakka ci timis, bu imaam sëlmalee da ngay jug wax allahu akbar, jàng fatiha ak saar, wax ko ca kaw, daa di toog taaya sëlmal. Dégg nga? Wa xaysuma yafut ka, fu mu la rawee, min haa, ci moom timis, rakka xataan, ñaari rakka, fa xum, na nga jug, bi siwaa takbiiri, ci lu dul kàbbar. Dégg nga? Bilaa tawaani, ci lu dul yeexe. Buñ la rawee ñaari rakka ci timis, bu imaam sëlmalee da ngay jug rek, doo wax allahu akbar, da ngay jug rek tàmbalee tari. Moo tax mu ne wal taqara, da nga jàng al fatihata, fatiha, al muazama, ba di buñ màggal, maanaam da ngay jug nga tari fatiha, zarfal xuloomi, ndabal xam-xam yi, wal munaa, ak mébét yi, al mukarrama, ba di buñ teral moom fatiha. Dégg nga? Wa suuratan, aku saar, bil jëhri, ci béral, wa tashahudi, ta nga taaya, wa ji ta nga dikke, bi misli za, ci kéem boobu, maanaam beneen ràkk bu mel noonu, wa sallim, ta nga sëlmal, tuxmadi, kon def na la sant. Kon buñ la rawee ñaari ràkka, bu imaam sëlmalee da ngay jug rek tàmbali tari fatiha ak saar. Boo paree nga toog taaya, boo jugaatee tariwaat fatiha ak saar, wax ko ca kaw, toog taaya sëlmal. Mu ne amal inshaawu, ndaal gee nag, fa awaluhaa, njëlbeenam, maanaam gee fu mu tàmbalee, maxiibu safaxi, mooy fàdduk safax, mooy xonq-xonq yooyu bu duggee, mooy bu timis maasee, xataan, ci lu dog, alal muttafaqi, ci la ñu dëppoo, borom xam-xam yi ci liñ dëppoo, li sulusil awali, ba ca sulus bu njëkk ba, maanaam guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi fa la muxtaar mi yam. Dégg nga? Min zaakal maxiibi, tàmbalee ci googale fàddu, maanaam fi xonq-xonq yi jant bi duggee ba jeex, timis maase, ba boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi foofa la muxtaarum gee yam. Mu ne muxtaaruhaa, muxtaaram ma nag mooy fi nga xam ne boo amul ngànt ci nga war a julli, soo ko julliwu da ngay am bàkkaar. Yaxtaaruhoo, dana ko tànn, kullal labiib, jépp aji xelu, képp ko am xel foofa ngay tànn julli fa. Fa in yafut ka, bi la rawee rakka xatun, benn rakka, min haa, ci moom gee, fa xum, na nga jug, walaatu kàbbir, bul kàbbar, boo jugee bul wax allahu akbar. Dégg nga? Umma, nga jublu, umma zikrillaahi, nday tuddug Yàlla gi, te mooy fatiha. Nee na boo jugee rek taril fatiha, bul wax allahu akbar. Wa sóoratan, aku saar, jëhrën, ci ak béral, mooy da nga koy wax ci kaw. Wa baadaha, ginnaaw ba, ijlisi, nga toog, wal tatashahhad, nga taaya, wal tusallim, nga sëlmal, takki si, kon di nga ñaw, maanaam di nga intelligent. Mu ne wa in yafut ka, bu la rawee rakkaataaha, ñaari rakkaam moom gee, bu la imaam rawee ñaari rakka ci gee, bu sëlmalee, fal taqum, na nga jug, mu kabbiran, ngay aji kabar, wajhar, ta nga béral, bi sóoratin, ci aw saar, te um goog da nga ko jublu, min ba'di ummi zikri, ci ginnaaw ndeyi tudd ga. Dégg nga? Nee na bu la imaam rawee ñaari rakka ci gee, kon bu sëlmalee, boo jógee yow yaa ngi war a def sa ñetteelu rakka. Boo jógee kon da ngay wax fatiha aku saar, wax ko ca kaw. Mu ne wal juloo su toogaay ba nag, baynahuma, seen diggante ñoom ñaar, mën a xooxoo, tere na ko, ar raisu, kilifa ga, li kaw ne xaa, ngir ak nekkam, saalisatan, di am ñetteel. Maanaam kon yaa ngi ci sa ñetteelu rakka, waroo toog taaya foofa. Moo tax mu ne la toogaay ba kilifa ga tere na ko, parce que yaa ngi ci sa ñetteel. Léegi wax xaysuma yafut ka, fu mu la fi rawee, min haa, ci moom gee, bax dama xat salama, ginnaaw ba mu sëlmalee moom imaam, salaasu rakkaatin, ñetti rakka, fa xum, na nga jug, bil ummi, ca ndey ja, mooy fatiha, wa sóoratin, aku saar, wajharhuma, nga béral leen ñoom ñaar, mooy nga wax leen ca kaw, za fahmin, ngay boroomuk dégg, min xayri takbirin, ci lu dul ak kaabar, xubaylu, ci njëkk. Maanaam imaam rawee na la ñetti rakka, kon benn rakka nga am ci moom. Boo jugee kon doo wax allahu akbar, parce que daf laa taayaloo foo warta taaya, mooy ci premier rakka bi, ndax moom kese nga ci am. Soo jugee rek da ngay tàmbalee tari fatiha ku saar, tari ko ca kaw. Dégg nga? Wax xot ta nga jekki, mooy boo rukkooxee ba sujjóot, wa aati, nga dikkee, bax da jalsatin, ginnaaw ab jotaay, ginnaaw ab toogaay, tashahuda, taaya, parce que yaa ngi ci sa ñaareelu rakka, da ngaa war a taaya foofa. Dégg nga? Woo bax da ginnaaw ba, xum, jugal, waji ta nga dikkee, bi rakkaatin, ci ab rakka, bi ummi kitaabina, ci ndey suñ téere bi, te mooy fatiha, wa sóoratin, aku saar. Xum, ta nga jug, laata um, bul jublu, li jalsatin, ñeel ab jotaay, parce que yaa ngi ci sa ñetteelu rakka, parce que taaya woon nga ba jug, kon da ngay tari fatiha ko saar, wax ko ci kaw, mooy sa ñetteelu rakka, mais moo nekkoon ñaareelu rakka imaam, te ñaareelu rakka dañ ciy tari fatiha ko saar.
Wax ko ca kaw, dégg nga? Moo tax mu ne la bul toog foofa di taaya, laata um bul jublu li jalsatin ñeel ab jotaay. Waj hër te nga béral, mooy foofa danga koy wax ca kaw, donte sa ñetteelu ràkk la, mais mooy ñaareelu ràkk imaam, ndax benn ràkk nga am ci moom, dégg nga? Waxum te nga jug baxutu ca ginnaaw ba, waji te nga dikkee bi ràkkaxatin ci ab ràkka bil ummi ca ndey ja, sirran nga yelu ko, sirran ci ak yelu, dégg nga? Taxru ji kon da nga génn, maanaam kon génn nga ci julli ji. Léegi soo comme nga am nga ñetteelu ràkka, boo jugee kon da ngay tari fatiha daat koy wax ci suuf, parce que yaa ngi ci sa ñeenteelu ràkka boobu moom fatiha rek ngay tari, doo ci tari aw saar, te danga koy yelu, doo ko wax ci kaw, daa di sëlmal. Kon génn nga ci julli gi, maanaam fay gi mat na. Waxalam na nga xam ne bi anal fuqaha, naka fuqaha yi mooy ñuy jàngale xam-xamu fiq, sawaru melal nañ idraaka rakaatin jotub rakka alaama xararu ca la ñu saxal bi an yumkina ci mu dëgëral zuxtidaa boroomu roy al yadayni ñaari loxo ya min rukbatihi ci ñaari bëti oomam maha imaamin ànd ak imaam ba muxtada ba di buñ roy. Nee na boroom xam-xami fiq yi fi ñu wax ne boo fa fekkee imaam yow bokk nga ci ràkka bi, mooy boo dikkee fekk imaam rukkoo ba jàpp ci bëti oom yi, yow nga jàpp yow tamit ci sa bëti oom, maanaam rukkoo ànd ak imaam ba mu siggi nga ànd ak moom siggi, kon yow bokk nga ca ràkka ba. Mais boo dikkee fekk imaam siggi bokkutoo ca ràkka ba, ràkka booba da nga koy fay. Moo tax mu ne amal lazi ndaal ka nga xam ne lam yëjit fekkut wala lam yëjit jotut, amal lazi ndaal ka nga xam ne lam yëjit amut a tamkiinaa dëgëral ga, fa lay sa mudrikan déet muy aji jot laxaa ñeel ko yaqiinaa ci lu wóor. Nee na ki nga xam ne jotut a fekk imaam bi mu rukkoo, bi muy ñëw fekk na imaam rukkoo ba siggi, kooku jotul ràkk boobu, ràkk boobu daf koy fay. Moo tax mu ne waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adaraka jot na fii tashahudin ci taaya imaamihi. Moo tax mu ne waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adaraka jot na imaamahu imaamam ba fii tashahudin ci taaya, xum jugal wabtadi te nga tàmbali salaataka sa julli. Nee na ki nga xam ne daa ñëw fekk imaam di taaya moom bay sëlmal, nga toog ànd ak moom taaya daal di sëlmal, boo jógee da ngay tàmbalee julli comme ni ñuy jullee rek. Waaw, parce que yow amoo ci julli gi dara, waaye du jar nag ngay dagg julli gi di liqaamaat, da ngay jug rek continuer comme ni ñuy jullee. Kon foofu la fiq bi yam. Bu beneen yoonee nag ñu dem ci bunt bu mujj bi te mooy baabun fil ihsaan, liy jàngale wàllu rafetal. Jërëjëfe borom Tuubaa.